Asalaamaaleykum, ñu ngi rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës, mbas mi guleet Sénégal am lu toll ci 29 doomu aadama yi jàngoro ji faat, buñ sukkandikoo ci ministère de la Santé. Mu mel ni kon mbir yi mi ngi gën a jéggi dayoo jamono ji. 63 ñi ngi ci cas grave, sauvetage, kon ñu leen di rek réanimer. Ñi nga xamante ni tamit ñoom loon déclaré fi mu toll, 60,004 la yu topp ci 522 doomu aadama yoo xamante ni kon mbas mi laal na leen ci réew mi. Bu dee nag ñàkk yi daanaka ña nga ca li des mu egg million, daanaka bariwut. Dinañ ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Kii moom docteur la di Mamadou Mansour Diouf, moom nag réanimateur anesthésiste la. Rafetlu na dogal bi nguur ak Sénégal jël, maanaam rek fexe ba clinique privée yi tamit mën a jot ci oxygène bi. Wante mi ngi sàkku ci yooyee clinique privée ñu def seen kéemtulaay kàttan bala tax a jóg yooyee oxygène ñu jox ko malade yi te bañ koo jox ñeneen ñoo xamante ni kon du mbas mi moom moo leen laal. Accident yi di wéy di jéggi dayo fii ci Sénégal. Bi ci mujj mooy ba amoon ca Njum démb, 13 ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Jëwriñ ji dénk wàllu dem beeg dikk bi di Mansour Faye ma nga fa woon démb, daal di rek ne nguur ak Sénégal dina taral daan yi, su ko defee kon ñu xeex yooyee accident. Mën nañoo jàpp ni at mu jot 640 doomu aadama kon dina ñàkk seen bakkan ci tali yi, te 20% yi daanaka ci laago lay mujj, buñ sukkandikoo ci ay borom xam-xam. Ñu jeexale ko ak wàllu tàggat yaram. Djibril Wade kon moom mooy président bu ligue de football professionnel bu bees, comme ni ngeen ko gisee noonu. Kon mu wuutu kii di Saër Seck. Tey ji nag kon lañ doon amal élection bi, ñu waaj tamit beneen élection di bu présidence bu Fédération sénégalaise bu football. Comité bi nga xamante ni moom lañ dénk défense football Sénégal sax, ñoom di bañ lii di consensus bi. Saisir nañ FIFA tey ji, lettre ba daal dina dem. Madi Touré moom nga xamante ni mooy wujjee ak kii di Augustin Senghor, tey ji kon dina jàkkaarloog taskatu xabaar yi. Su ngeen taaxirloo ñu yaatal. Mbokk yi, ñu ngi leen di rafetlu ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaar yi kon ak accident bi amoon ca Podor jege Njum, 13 kon ñoom mujj a ñàkk seen bakkan, am ñu bëri ñu ci ami gaañu gaañu. Démb nag jëwriñ ji dénk wàllu dem beeg dikk bi di Mansour Faye teewoon na fa, moom ak naataangoom bi ñu dénk wàllu développement communautaire di Samba Ndiobène Ka, ñuy rek massawu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci gaañu, rawatina tamit seeni njaboot. Wante Mansour Faye profité ci occasion bi ne faaw rek code de la route bi nga xamante ni ñi ngi koy waaj a voté ci Assemblée nationale dina taral daan yi, su ko defee képp koo xamante ni ab chauffeur nga provoqué accident, ñu mën laa rek teg loxo ba lii mën a wàññeeku fii ci Sénégal. Ñu ànd ceeg Ousseynou Diop ak Habib Seck.
L'accident bi am ci diggante Ndioum ak Podor, 13 ci doomu aadama ñoo ci mujj gaañu. Kenn koo xamante ni jamono jëlee mi ngi ci sauvetage ak 32 yoo xamante ni ay blessés yu metti lañu. Ci bërëb bi l'accident bi amee, askan wi daat fay dellusiwaat, ñenn ñi sax di témoigner.
Oto bi jógee côté Dakar bi, oto boobu moo nelaw quoi, borom moo nelaw, ki doon dawal oto bi moo nelaw. Waaw, bu ñu nee oto bi daa xaw a saaraan, ci la beneen oto bi gis ko, mu ne ko muñ leen oto bi ñëw fii daal daa mel ni boromu day nelaw, ndax lu muy daw ci tali bi baaxul.
Ministre bi ñu dénk lépp jëm ci wàllu transport demoon ci bërëb bi mbir mi amee, dem itam ci hôpital ba, fekk fa mbooloo mu takku, ñenn ñi di xaar seeni néew, ña ca des seeni ay mbokk yoo xamante ni dañu loru. Moom nag nee na ci ñaari oto yi 34 ci doomu aadama ñoo ci waroon nekk, waaye la ñu gis mooy 45 doomu aadama yoo xamante ni ñu woon ci biir.
Te oto yi seen capacité 34 la. Loolu mooy lan? Maanaam dafa surchargé. Loolu nag dafa poser problème, parce que boo ñëwee fii ci accident bi, tali bi baax na, am na signalisation, donc oto yi aussi am nañu visite technique. Donc lan moo indi accident bi? Ce qui est sûr mooy ci lu ñu gisagum te gisagum te rapport yi génne ko, maanaam facteur humain la, maanaam peut-être ci nit ki la ñoon dawal, kenn ki nelaw la fekk moromam.
Moom sax ci kàddoom nee na daw guddi bi war nañ ko gën a xoolaat, andi ci nag saafara te na mu gën a gaaw.
Parce que xëy na chauffeurs yi dañuy daw guddi, daw guddi gi yëpp, bu ñëwee ba fajar dañuy sonn, ay nit lañu, donc dañuy sonn, musiba bu mel ni am. Est-ce que duñu xalaataat, waxtaanaat, est-ce que les véhicules transport, est-ce que dañuy daw, mën na leen a permettre ñu daw guddi gi yëpp ba fajar? Est-ce que duñu xoolaat yooyu yëpp? Mais loolu yëpp nag ay waxtaan la ak acteurs, parce que il faut que ñu jël ay mesures.
Ministre bi yore lépp jëm ci wàllu développement communautaire di Samba Ndiobène Ka ñëwoon daal di andi ndimbalu président Macky Sall. Ndaje bi nag Mansour Faye daal na ci yëkkati kàddu, nee na permis à point yi war nañ ko gën a gëstu fii ak ay weer ngir nag accident yi ñu mën ko wàññi.
Wàññi accident yi nag daanaka du yomb ndax comportement ñi nekk ci tali bi, muy dawalkat yi. Moonte day yenn saa yi tali yooyu ñuy wax mën naa baax ba ci sax oto yi, wante comportement yi moo koy waral. Li nemmeeku nag fii ci Sénégal, at mu jot daanaka 640 doomu aadama dina ñàkk seen bakkan ci accident. Am na ci ñi am gaañu gaañu, maanaam 100 boo jël 20, ñooñu nag daanaka ci laago lañ mujj ndax rek gravité yooyee accident. Ñu déglu professeur Waxa Aïdara Ndiaye, moom moo jiite kon Africa Partner, moom mooy directrice exécutive bi. Démb ba tey ñi ngi amal ay ndaje jëm kon ci sécurité routière fii ci Sénégal, ànd ci ak takk der yi. Ñu déglu ko ci micro Marcel Maron ak Younous Diatta.
Nous constatons de plus en plus que les deux roues, les vélos taxis, les vélomoteurs communément appelés Jakarta, sont de plus en plus impliqués dans ces accidents. Donc quelque part, nous n'avons pas tenu compte des réalités socioculturelles, c'est-à-dire les deux roues sont culturellement attachées, les populations africaines sont. Dañu doon wax tali yi, gis nañ sax ne que tali yi bu ñu ko defaree sax, boo xoolee tali Saint-Louis bi par exemple, bañ ko defaree la accident yi mel ni la yokk, ndax boobaa comme tali bi ci olof li ñuy wax neex na rek, dañuy accélérer, dootuñu tamit sóor ñi, ndax tali bi ñëpp a ko bokk, da ngay sóor sa bopp kese. Beneen bi mooy ñu ne aussi oto yi màgget na, donc état bi def tout pour génne ay transport en commun yu bees. Mais tamit ñu gis ne que loolu taxul mu wàññi. Ñu ne ah, lan la may nañ xoolaat jikko yi, xoolaat comportement yi, mooy lan la ñuy tere ci tali bi. Yow boo amee sa permis, permis bi am na lu mu wax, du boo ko amee rek li mu wax nga teggi ko. Maanaam booy dugg ci dëkk, ñu ne dëkk bi da nga war a ñëw wàññi vitesse, da nga war a teggi sa tànk. Waaye tamit bu ñu nee boo dawee 2 waxtu war nga taxaw tuuti reposer nga kii ko. Waaye ak Saint-Louis dañ naan paal dafa am rab, mais est-ce que rab la am? Parce que boo ñëwee ba Louga nga ne ah, li ma dese Saint-Louis kiiwul, sonn ma, fekk en fait yow yaa jàpp ne ko sonn, waaye sa yaram sonn na. Donc moo tax accident yi tamit bëri.
Loolu yomb na léegi ak jikko yi nu ñu yàqoo, maanaam instant yi léegi nit ñi mën nañu.
Jërëjëf Marcel. Ñu wax ba léegi rek ci tiis wi fële ca Thiès la ñaari ndongo daara ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ginnaaw rek ci benn canal ca autoroute Thiès Ila Touba. Entreprise bi di Eiffage moom moo doon amal foofee ay liggéey. Ñoom nag néew yooyu yóbbu na leen kon ca hôpital régional bu Thiès. Fi mu toll police ubbi na ci enquête. Ouvrier fa nga suñu naataango fekk di Cheikh Anta Diop, ñoom lànk nañ ne duñ àddu ci mbir moomu, daañu ko topp xool fan lay mujj. Ñu wax ci mbas mi, comme dinañ ko waxee fii ci Sénégal amati nañ record, 29 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan buñ sukkandikoo ci bulletin ministère de la santé bi génn démb. Kon mu mel ni kon mbas mi mi ngi wéy di def loraange fii ci Sénégal. Man moonte day am na ay effort yoo xamante ni ñi ngi koy def, terewut kon nit ñi di ñàkk seeni bakkan. Jamono ji lu toll ci 434 doomu aadama ñoom ñoo ci positif, 63 kon ñi ngi ci sauvetage, ba tax na kon ñu leen di taxawu rek ci waa kër docteur. Sénégal kon mbas mi mi ngi fiy wéy ndax 604 ak lu topp kon ba léegi kon ñi ngi sonn. Ñoom ñoo wax loolu waa ministère de la santé. Vaccination yi tamit daanaka 900 000 lu takk kon 914 daañu ci ñëwaat. Loolu nag firnde nañ ko sax ci morgue yi ba ci lii di sëg yi ca Thiès rawatina. Tax na rek lu toll kon ci 103 doomu aadama ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci ñaari ay bis. Morgue yi fees nañ dell. Loolu waa kër docteur ñoo ko wax. Askan wi it gis lu ni mel, ba tax na kon service d'hygiène ñoom ñi ngi wee lëkkal li naan désinfection di rek pompe mbedd yi, rawatina morgue yi. Su ko defee kon wàllante bi mën a wàññeeku foofa ca Thiès. Ñu ànd ceek Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ñetteelu wàggu coronavirus bi fii ci diwaanu Thiès ëlëm na jamono yi kilifa yi ŋànk wàllu wér-gu-yaram. Ñi amee doomu jàngoro ji ak ñi ci ñàkk seen bakkan bari na lool.
Gis nañu région de Thiès si diiru benn weer cas yi yokku na. Gis nañu aussi ñiy faatu aussi yokku nañ. 600 cas yoo xam ne si Thiès fii rek lañ ko gis. Donc si région bi yëpp dem nañ ba 1600 cas ak ñoo xam ne aussi faatu nañ si corona bi.
Ñetteelu wàgg bi nag loolee tax waa brigade service d'hygiène ñoo jóg dem ci morgue yi, gën a ñaax ñi nga xamante ñoom ñooy sang néew yi ak di leen joxe tegtal.
Pexe bu njëkk bi moo ñu dellu si li nga xam ne loolu lañ gën a xam, mooy ñu lu ñuy wax opération technique de désinfection. Bërëb yooyu yëpp service d'hygiène dina fa wër aussi pomper ko si diwaanu Thiès bi. Dafay maanaam am ñoo xam dañuy faatu, ñoo xam dañ leen fi andi, donc ñu xam ne aussi yokku na. Donc loolu moo tax ñu ne léegi ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk Maanaam di toppatoo morgue boobu, ñu fexe ba tàggat leen. Décès yi aussi gis nañ ne yokk na fii ci région de Thiès.
Kii di El Hadji Abdou Ndiégène, moom moo yor morgue bi nekk fii ci jumaa ju mag ji nekk ci kër maam El Hadj, nee na mbir mi jéggi na dayoo.
Feebar bi xawma ku ne amul, waaye man mi nekk ci morgue bi xam naa ne am na.
Morgue bi mën nañ jàpp ne levée de corps yi daanaka dafa gën a yëg.
Bu baax, ndax daan naa am par benn wala ñaar bala ma ko amatee yàlla xam. Waaye depuis bi troisième vague bi commencé ak léegi, li may recevoir par jour bi ci gën a tuuti cinq personnes la par jour. Fi mu toll nii ba tey jii may wax ak yow nii ñu taxawee nii ci jumaa ji di wax, maa ngi ci 103. Am na ñoo xam ne am nañu Covid bi.
Loolee tax nag waa service d'hygiène nag jóg di pomper bâtiment administratif yi nekk fii ci diwaanu Thiès ak bërëb yi nga xamante ni askan wi dañ fay daje.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Sa Sédhiou it naka noonu, jàngoro ja ma ngi fay law bu baax a baax, ba tax na kon centre de traitement des épidémies ba fees na. Cas communautaire yi Sédhiou am na ci 26, moonte day dose vaccin yi ña ngi fa, ba tax na kon nit ñi ña ngay dem di vacciné wu ji. Ñu ànd ceek Bakary Konté ak Khali Diamé.
64 cas de Covid 19 nag lañ daal di enregistré ci district santé bu Sédhiou diggante 19 juillet ak 3 août bi. 26 cas communautaires, 5 cas contact ak benn cas grave la ñu daal di noté fii ci district sanitaire bu Sédhiou.
Depuis le 19 juillet bi passé rek, genn wàll gi ci lañ leen enregistré, maanaam lu tolloog ci 31 cas actuellement. 31 cas yooyu, liñ ci nemmeeku aussi mooy 26 cas yi ay cas communautaire lañ, 5 yi ñoom ñooy, maanaam juróom yi ñoom ñooy ay cas contact. Bi nu saytoo tamit, gis nañ ne actuellement li nga xamante ni moom mooy jigéen ñi, ñoom la gën a jàpp.
Sol masque ak nag respecter mesures barrières yi dafa mel ni amatul fii ci diwaanu Sédhiou.
Boo xoolee paa yi ak mère yi ñoo génn, jeunes yi génn ñu. Boo waxee dañu ne c'est l'affaire des vieux, c'est pas l'affaire des jeunes. Bon, appel bu may lancé ne jeunes yi nañuy génn dem vacciné wu, parce que ñu ne feebar bi troisième vague bi ñoom la gën a concerné wu. Kon maa ngi leen di ñaan ñu dem vacciné wu surtout.
Askan bi, surtout jeunes yi, maa ngi ñaan ñëpp nañu daw centre de santé Sédhiou dem vacciné wu. Te aussi chance bu ñu amee ñun Sédhiou fii, da ngay egg rek ñu vacciné la. Xatul, deful dara, kenn du naan puusal maa topp ci rang bi, da ngay ñëw rek nga dugg ñu vacciné la. Te aussi xamal leen que ne maladie bi, phase bi, troisième vague bi moo gën a metti.
Lu ëpp ci 6000 doses de vaccin moo disponible ci district sanitaire bu Sédhiou, wante jeunes yi ñu bëri ci ñoom demuñu vacciné wu.
On a remarqué que nii màgget yi ak màgget yu góor ak jigéen yi dem nañu vacciner, mais problème bu ma am foofu saa jeunes yi nanguñu génne dem vacciner. Loolu moo tax maa ngi interpeller les responsables d'ASC, les présidents d'ASC, nañu inciter xale yi ñu dem vacciner pour que nous puissions avoir du 100% à Sédhiou.
Agent de santé yi nekk fii ci région bi ñi ngi wéyal sensibilisation bi ci localité yépp nekk fii ci diwaanu Sédhiou pour ñaax askan bi ñi dem jël seeni vaccin.
Des ba léegi ci mbas mi, docteur Babacar Niang, jamono ji kon brigade de recherche bu gendarmerie ñi ngi koy déglu ginnaaw bi plainte jógee ci ministère de la santé, muy Abdoulaye Diouf Sarr moomu. Moom nag dafa yëkkati woon ni kàddu ne matériel ba nekkoon ci centre de traitement des épidémies yu ci bëri, bu première vague bi jeexee gars yi dañ koo jël randal ko jaay ko ñi nekk ci privé yi. Loolu nag waa kër jëwlin ji bëgg nañ mu indi ci leeral, ba tax na kon ñu plainte ko ca procureur. Moom nag jàpp na ni liy jaarul yoon, ndax ab docteur la, balaa ñu koy yóbbu ci yoon war nañoo saisir li naan ordre des médecins. Dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Beneen médecin ngi nii di docteur Mamadou Mansour Diouf, moom anesthésiste la, réanimateur fële ca Tugal. Jamono ji mi ngi fii ci Sénégal. Rafetlu na dogal bi gouvernement bi jël, maanaam oxygène bi ñu jox ci tamit ñi nekk ci clinique privée yi, su ko defee malade Covid yu mën leen cee faj. Ba tax na kon mu daal di rek woo naataangoom yi nekk ci privé bi ñu bañ a ñoom it dugal ay tappale ci li nga xamante ni kon moom mooy oxygène bi, jox ko ñi ko yeyoo, maanaam ñi coronavirus laal, bañ koo jox beneen malade. Ñu déglu ko, moom moo nekkoon ganu matinal bu TFM di Info du matin.
Oxygène gratuit ci clinique yi, loolu dañ koy tàcc, lu baax la li nguur gi def, parce que oxygène gis nañu facture bu metti la ci malade yi nga xam ne dañuy dem ci privé bi di fay. Mais nag privé bi tam il faut que ñoom tam ñu def ci li nga xamante ni loolu lañ ko jubluwaay bi. Donc nañ ko def ci malade yi am Covid. Bu ñu ko utiliser du ko def ci seen yeneen malade yi, du ko def seen bloc opératoire yi. Moo tax ma ni bu ñu arrêté opération yi nga xam ne moom la ñu def ci bloc opératoire yu urgent wul yi, mais loolu dina tax nga gën a, parce que boo demee ci clinique yi foofu la ñuy utiliser oxygène bi. Donc di nga am certitude que ni oxygène bi nga leen di jox, malade yi am Covid lañ koy joxe. Ba pare nag ñoom ñu Monter ay unité Covid, nga dem fa saytu ko, gis ni ay malade Covid la ñuy jël, xool defal leen benn cahier de charge, parce que aussi il ne s'agit pas nga jël ay malade Covid rek teg ci ay lal rek, jaax na jàpp suñu am. Non, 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 da nga leen di traité, am ay protocole et cetera et tout, ñu dem di ko saytu, xool ni yaa ngi def affaire bi di jox.
Laata xibaar yi jeex, di leen ñëwaat ci docteur Mansour Diouf, moom mu ñëwaat ci leneen, maanaam ni ñuy xoolaatee doxalinu hôpitaux yi. Kon muy réorganisation bi ministre bi daal di sàkku rek, su ko defee kon lépp loo xamante ne nekkatul farata, rawatina wàllu opération, ñu dàq ko ba jëmmi jamono, daal di privilégié kon lii di cas Covid yi. Moom jàpp na ni lu baax la, wante tamit militaire, rawatina seen service de santé bu armée bi, moom it war naa dugal loxoom ci xeex, ndax dañoo nekk ci jamonoy guerre. Su ko defee kon ñu am ay hôpitaux de campagne mën a rek dimbale waa kër docteur. Laata xibaar jeex kon daañu ci ñëwaat. Lii tamit awtis la, ab koo xamante ni yoon da ko jàppoon ca Bakel la, benn détenu, moom nag dafa ñàkk bakkanam, doomi Mali la. Ba tax na kon kuréel yi seen xam-xam wala tamit seen nekkin fii Sénégal di yëngatu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, ñoom ñaawlu nañ rek faatu gi Daouda Coulibaly daal di faatu. Bëgg nañ ñu ubbi ci l'enquête, su ko defee xam lan moo kon tax moom Daouda Coulibaly moom daal di génn àdduna ginnaaw biñ ko dencee fële ca Bakel, ndax dañoo nemmeeku na yaram wa am na ci loo xamante ni ay gaañu gaañu la, ñu njort ni kon loxo moom moo ko def. Ku ne xam ne Sénégal ñi ngi waajal élection locale yi, ba tax na kon bindu bi tàmbali na samedi bi ñu génn. Gouverneur bu Dakar daal di nemmeeku ne am na ci maire yoo xamante ni dugal nañ la ca bokkut, maanaam koo xamante ni bëgg ngaa bindu ñëw di wut si di naan certificat de résidence, ñuy xool foo bokk ci wàllu parti politique. Loolu moom jàpp na ni moom gouverneur du yoon, ba tax na bëgg na maire yi dakkal ko. Benn maire ak ni di Bamba Fall nekk ca Médina daal di rafetlu rek génn boobee gouverneur, wante bëgg na gouverneur bi joxañ baaraamu tuuma wala mu xool yan maire ñooy def lu nu mel, su ko defee kon ñu mën cee indi saafara, ndax am na délégué de quartier yoo xamante ñoom it yenn saa yi ñu dugal lu ci bokkul ci wàllu délivrance lii di certificat de résidence. Ñu déglu ko moom Bamba Fall.
D'accord naa ak gouverneur ci li mu wax ni d'accordul ci yenn maire yi nga xam ne dañoo taxaw pour bañ yenn certificat de résidence yi. Waaw, bu dee loolu am na de, teguñu ko ci yi nga xam ne moom la république woote, parce que képp koo xam ne ci gox bi nga dëkk te nga mën a prouver ne ci gox bi nga dëkk, war nga mën a am certificat de résidence. Wante tamit may fàttali gouverneur rek ni mënoon na woo maire yi ko def directement, ndax ñun amuñu problème boobu. Na convoqué maire yi wala mu interpellé leen directement, wala mu officier d'état civil yi nga xam ne ñoom ñooy def lu mel noonu. Wante am na leneen lu laxas ci gannaaw tamit, ndax léeg-léeg nga gis politiciens yoo xam ne dañuy seet benn délégué de quartier rek, même délégué de quartier bi mooy revenir toujours, nga sentir ni kii dafay transférer un bétail électoral. Kooku tamit benn maire du seetaan loolu. Par exemple nga jël benn koo xam ne dëkkul ci gox bi, ñoo xam ne dëkkuñ ci gox bi, mu leen dëkkuñu fenn ci gox bi, ay mboolooy mbooloo yi dul jeex, ñu bëgg leen dugal ci liste yi, loolu tamit day xaw a doy waar. Moo tax yaakaar naa ne daal nañu topp loi bi te fexe ñu defal ko ni mu gën a rafetee.
Jërëjëf, kon ngeen ko doon dégg moom Bamba Fall, maire bu Médina. Ñi ngi leen ko doon wax tànk ci wàllu tàggat yaram ak ligue de football professionnel bu Sénégal. Kii nag di Mouhamed Djibril Wade, nekk président bu ASC Ñaari Tali, moom lan fal mu jiite kon googee kuréel. Tey la jongante bi doon am, moom daanaka am na ci 29 voix, daanaka unanimité, maanaam ñëpp dajaloo daal di koy fal moom Mouhamed Djibril Wade, mu daal di wuutu Saër Seck mi doon xëccoo ay jamono présidence fédération sénégalaise bu football, laata kon muy dellu ginnaaw barki Dembo Ndiaye. Moom Saër Seck bind na lettre ne consensus boobu sax daal dina ci génn. Wax waxi consensus moom moo tax it football bi daal di jax torop. Ku ne xam na ni kon samedi bi lan war a renouveler rek googee kuréel. Ñii nag ay sénégalais lan tuddee seen bopp sax ay 13e gaynde, di comité de défense du football sénégalais. Ñoom it lan waxoon def nañ ko, maanaam saisir président bu FIFA, su ko defee kon boole ji ko fa. Jàpp na ni daal gars yi ñu dénk football bi fii ci Sénégal ñu bëri ay tappale la, ndax li naan consensus bi dafa am ingérence gouvernement bi, dafa am ñoo xamante ni dañ cee dugal seen loxo, te football bi dafa war a am autonomie. Kii nag di Babacar Gaye, Mbaye Sylla Xuma, ba ci sax honorable député di Cheikh Oumar Sy nekkoon fi député, kon ñoom ñoo bokk ci googee kuréel. Di fàttali ni beneen candidat bi di Madi Touré, tey ji ci ngoon dina jàkkaarloog taskatu xabaar yi ci VDN bi lay doon, moom it wax position moom ak Augustin Senghor, ñoom ñoo ko doon xëccoo démb. Gis ngeen ci journal bi programme bi nga xamante ni kon Augustin Senghor génne na ko ngir rek buñ ko falaatee mu doxalee nii football bi. 10 poñ la. Bu ngeen taaxirloo mbokk yi, ñu dem ci li gën a fës ci yéen kaay, ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Accident bu métti bi am démb ca Gédé Santé ga ca Njum, yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu dina ko nittali. Ubbi L'Observateur, 12 bakkan ñoo des ci accident ba, te ca ña ca faatu bari na ci ñoo xam ne ay mbokk lañu. Yéenekaay bi nañu benn minicar 14 places bu jóge woon Dakar doon dem ci Agnam Goli moom bëkkante ak benn wata bu yeboon lu toll ci 30 doomi aadama ak lu teg, di xeeti wata yooye ñu tuddee ay gëlë-gëlë. Minicar bi jóge woon Dakar, ñamu yeboon, L'Observateur nee nañu benn famille bu jóge woon Kër Massar, dañu fee ñëwoon dëj bay ñibbi. Chauffeur bi doon dawal minicar bi moo dem ba ci biir jàppante ki nelaw, wàcc aw yoonam tegu ci beneen sens bi, fa la daje ak beneen wata ba di njaganjaay bi. Bi ñu mbëkkantee, juróom-ñeenti nit ci ñi newoon ci minicar bi ñoo faatu ci saasi. Ginnaaw bi ci la amee yeneen ñetti nit yu faatu, muy 12 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci accident bi. Ci ñoom 10 yëpp, yéenekaay bi nee nañu ci commune bu Agnam fa la ñu dëkk. Ay boori 7 heures du matin ci la jëyee ji am. Bëgg sutura ak bañ a yokku naqar moo tax journal bi mi ngi ñuy xamal ne ñi faatu ci accident bi, bi ñu leen di denc daanaka minuit jot na, ci lëndëm gi ci la ñu leen suul. Le Quotidien doole ci ne ci ñuy jëlee ay gaañu-gaañu ci accident bi, am na ci ñaar ñoo xam ne seeni gaañu-gaañu métti gu mu métti moo tax dañu leen a mujjee jëlee ci Njum, évacuer leen, indi leen hôpital principal bu Ndakaaru. Libération xamal ñu ci xëta mu njëkk ne li rapport accident bi wax moo di chauffeur bi doon dawal minibus bi da doon nelaw ci volant bi, ci la wàcce aw yoonam fekki njaganjaay bi ca yoonu mu nekkoon. 11 nit ñoo ca faatu ci saasi, juróom-ñaar yi ay jigéen lañu, ñeent ña ay góor lañu. Am na it 14 blessé yoo xam ne ñaar ñi ñoom seeni gaañu-gaañu métti na lool. Journal Enquête moom it xëy duñu nittali accident bi ak ni mu demee, ba duñuy wax ne ci route nationale numéro 2 bi ca la amee. Li ko waral joxe nañu ci ay version yu bari, waaye li leer ba leer daal moo di famille Fejoor ñoom ñàkk nañu ci 10 nit. 12 doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci accident bi, 20 ak lu teg jële ci ay gaañu-gaañu. Vox Populi bind ne 14 nit ñoo faatu ci accident bi, maanaam 14 morts. Ñaari wata yi mbëkkante, chauffeur yi leen doon dawal ñoom it ci accident ba ca la ñu des. Ñàkk ko kaaraange gi ci tali bi di insécurité routière, Soleil national nee nañu jur na 1000 accident ak 836 ci 7 weer yi ñu génn. Deux roues it kenn demul ñu des. Ni ñuy faatu ci accident, bu dee 10 la, juróom-ñett yëpp nee nañu deux roues yi ñoo ko waral. Ku war giléem ba wàcc ko, leneen loo warati day gàtt ci yow. Mbas mi di Covid 19 bi sëkkëtër réew mi tax ba léegi askan wi nekk ci fitna. L'Observateur nee nañu feebar bi mi ngi fitnaal bay fitnaal jigéen ñi wérul ñi, maanaam jigéen ñu ëmb ñi. Variant delta bi sonal na leen lool, bari nay complication yu mu leen di teg. Journal Source A tegal ñu ci ne li ñu doon jooy ci paj mi mu di oxygène bi, ministère de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr xamle ne démb ne clinique privée yi li ñu soxla ci oxygène ngir mën a faj ñi Covid léegi dañu leen koy jox gratuitement, état bi moo leen koy gàddul. Yéenekaay bi nañu am ne ñaari mbir yu ñu doon rumandaat yoo xam ne xam nañu léegi bu baax ne du dëgg, mu di li ñu ne oxygène bi dafa manqué ci réew mi ak it li ñu doon wax naan oxygène médical bi ak njëgam dafa yokk. Yooyee yëpp ñi yëngu ci ndefarum oxygène ci réew mi weddi nañu ko. Ci weneen wàll, journal L'Info mi ngi ñuy xamal ne matériel médical bi ñu ne dañu ko jëndoon ngir hôpital public yi te mu mujj ci clinique privée yi, am nañu yëkkati seen kàddu ci réew mi di sàkku ci coow loolee ñu ubbi ci enquête ngir xam li ci am. Ci ñi ko jébaane, kenn ca di docteur Babacar Niang moo xëy amee xët mu njëkko Tribune. Nee na li ñu sonal fii ci réew mi moo di politiciens yi ñoo ngar dajoo gestion Covid bi aaki moo ko bàyyi médecins yi ak spécialistes yi te xamuñu ci dara. Docteur Babacar Niang ne matériel médical gi ñu jaay responsabilité ministère de la Santé la ak ay service pharmaceutique am. Vox Populi xamal ñu ne moom docteur Babacar Niang, ginnaaw porté plainte gi ko waa ministère de la Santé porté woon plainte, gendarme yu section recherche yi convoqué nañu ko tey jii ci yor yor gi. Démb ci bëccëg gi, L'Observateur nee nañu Amadou Ba, maître Mamadou Diop ak Inencio Moreno saf nañu sàpp ca section recherche bu gendarmerie. Coowal Locafrique moo leen fa yóbbu woon te tey jiit war nañ fa delluwaat. Li déclenché mbir yi, yéenekaay bi nañu mi ngi tukkee ci plainte bopp Xaadim Ba dugal na ko. Libération dëggal xibaar bi ba wax ñu ne yëf yi yombul woon démb ca brigade de recherche ci Amadou Ba, ci maître Diop ak ci Imencio Moreno. La Sénégal xamal ñu ne la leen fa yóbbu woon mooy mbiri tentative d'escroquerie guñ leen di toppee ca Locafrique.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, ci kanam di ngeen ànd ak beneen Mamadou, moom it sant Ndiaye, ci li ci internet bi bu xibaar yi jeexee lay doon. La ci gën a fës nag bokk na ci li naan WhatsApp, di xeetu jokkoo googu dafa mel ni indi nañ coppite ci seen wàllu nekkin, naka la ko internet yi rawatina consommateurs yi di gàttandoo. Incha Allah bu ngeen quitté ci kanam tuuti rek, moom Ndiaye dina fi teew. Ñu ngi leen sant di leen gërëm ci ànd beek programme bu Télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëgu jàmm. Ngoon incha Allah soxna Sara Cissé ak rédaction bi daañu ànd ak yéen ci yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.